Soxna si, yow mi may jàmbat wàllu cat, maa ngi lay baaxe tegtalu wolof boo ama am solo. Wutal ñetti doomi guro yu xonq, wutal 11 puso, nang ko takk nag mu nekk wenn say. Wutal weñuk semmiñ wala jaluk semmiñ, mooy weñ gi ne ci semmiñ gi tami dagg. Bu la jafee, wutal paaka, jëlal ñetti doomu guro yooyu ak puso yi nga def ko ci ndox, nga jël weñuk semmiñ gi wala paaka bi nga am nga teg ko ci taal bi, nga bàyyi ko bam xonq, nga jël ko fay ko ci ndox mi. Su ko defee nga naan ci ñetti góor sangoo ko. Fi saase danga yëg sa yaram ni muy woyofe ndax li nga jëfandikoo. Kon na la wóor ni li nekkoon ci yow ci cat deñ na. Puso yooyu nag danga koy sànni, moo guro yi kenn du ko lekk. Bu ko defee nga dencaat sa paaka wala nga dencaat sa weñub semmiñ ba beneen yoon boo ko yittewoo defaat ko. Cat nag ñu bari dañ ci réere ay mbir ak ñaan. Cat mag ñi dañuy wax ni moo karawayam dangay def heure bu saqee rek nga wat. Moo tax doone sangu naa ko benn yoon wala def naa benn yoon wàllu cat rek mënuma tàggoog moom. Ndax feeg yaa ngi dund, feeg yaa ngi am dara, nit ñi di wax ci yow ak di la xool bëtub kiñaan. Kon nag baaxe naa la ko, dee koy jëfandikoo ci bu wér a wér.